Benn waxtu moo jot ca Ngaay Mexe, moo jotit fii ci biir Ndakaaru. Ci diir bu gàtt nu dellu si am yéenay jukkil leen xabaar yi. Bokk na ci liñ fas yéene faram fàncandi li nga xam dafa aju ci wàllu syndicat bi nga xamee ne daanaka bu mag la du toll, ñu tubbee ko G7. Ñoom nee ñu talaata 22 ak àllarba 23 ci weeru juin dañuy nekk ci grève ci wàllu jàngale mi, lànk itam, ndax daal nee ñu fi nu toll nii bérébu jàngalekaay yi, fitna yi ci nekk ak violence yi ñu ngi koy mettitlu. Ñu ne déet, waaye itam tàbbal gin tàbbaloon ci njàng mi lépp loo xam dafa xeetoo doon jéem a xëcc xale yi ci wàllu xam-xam ci lu jëm ci wàllu borom ñaari tur yi. Daañu ci jokkoo léegi ak Denisia Sambo. Luy tolloog 5000 jàngalekat yi nga xam ne wax nañu ne dañ leen war a jël ak professeurs yi nekk nag ci FASTEF nag no ñoom 2013 ba léegi ñu génnoon, waaye dafa mel am na ci ñoom dañ leen a boddiwaat. Am na nag lu leen ci metti lool, daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi. Ci wàllu wopp ji nga xam ne tam moom la ñu duppee coronavirus mi ngi gën a wéy, ndax fi ñu toll nii daal mel na ne gannaaw ba nga xamee ne doomu jàngoro ji feeñaat na ci ñeneen itam. Daañu ci dikk léegi ak itam jàngat communiqué bi nga xamee ne ñi nga xam ne ñoo di wax Institut Pasteur def nañ ko. Covid bi nag fi ñu toll nii yëf yaa ngi gën a yokk, am na 53 nit yoo xam ne yi wax nañ ne yokkuwaat nañ ci mbir yi. Daañu ci dikk léegi ci biir xabaar yi, toftal ci incha Allah kii nga xam ne moo di général Moussa Fall mi nga xam ne léegi nag moo di ki nga xam ne moo jiite gendarmerie nationale, gannaaw ba nga xamee ne am na ab décret boo xam ne bi jóge na ci njiit réew mi wàcc ci moom, mu daal fay wuutu kii di général Jean Baptiste Tine. Loolu nag Ndeye Marème Ndiaye moo ñu dikkal ci jaar-jaar yooyu, dañ ciy toftal incha Allah yeneen i xabaar.
Sud FM.
Maodo Faye.
Ñu doore xabaar yi rek ci président bu parti PASTEF di député Ousmane Sonko di janloog taskatu xabaar yi léegi ci kanam bu 4 waxtu jotee ci seen siège bi. Moom mi nga xam ne moo jiite les leader des patriotes, moom nag wax nañu ne daal dafa bëgg a yëkkati ay kaddu jëmale ko ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu actualité nationale ak xëy na sax maanaam am lu ko génn, mooy maanaam daal xew-xew yi nga xamee ne ñoo xew ci biir Sénégal ci fan yi nga xam ne moom la ñu génn. Ñi nga xam ne tam ay doomu aadama lañ bokk ci réew mi, di ay sénégalais ne ñëpp itam, ñu duppee leen ay handicapé, nga xam ne xëy na dañoo am ak laago wala nattu sunu borom. Ñoom tey jii itam ci bu 3 waxtu jotee, ñoom seen fédération boobule daañu janloo ak taskatu xabaar yi. Ñoom handicapé yooyu le am na nag tomb yu bare bare bari ci wàllu politique itam, ci wàllu ni ñuy demee ci bureau de vote yi, jafe-jafe ni jànkonteel. Fédération boobu nag itam am ci lu bari loo xam ne bëgg nañ koo xamal sénégalais yi, ndax daal mel na ne daal dafa leen des leen a xaw a beddi. Ñoom it daañu janloo ak taskatu xabaar yi léegi ci kanam incha Allah bu 3 waxtu jotee. Débrayage wala grève boo xam ne bi dañuy bank seen yoxo lànk ne daal du ñu liggéey diggante talaata 22 ci weeru juin, grève totale lay doon, ak àllarba ba 23, maanaam daal waa G7 nag ñoom ñoo ko amal lu tolloog juróom-ñaari syndicat yi nga xamee ne ñu ëpp nit ci wàllu njàngale mi. Ñoom li bokk na ca la nga xam ne moo leen di moom la ñuy naqarlu, fitna li ñu duppee violence yi am ci maanaam ëttu daara yi, njàng meek yu demee noonu le. Intersyndical boobu nag ne daal itam li leen ci gën a metti, fitna ji am na, xët-xët ji am na, waaye nag dafa mel ne daal kilifa yi dañ ci tekk tekkaaral na nga wonoo yi yàbbi ci wàllu fànn boobule. Ñu ne déeta, waaye itam recrutement bi jël bi luy tolloog 5000 jàngalekat yooyu itam mel na ne daal itam am na ci ñoom sax dañ leen a bodde, boolewul leen ci mbir yi. Denisia Sambou.
Maodo Faye, ni nga ko waxee noonu la, G7 a ngi woo jàngalekat yëpp nag ñu daal di observer mouvement plan d'action bi nga xam ne nag fas yéene nañ ko taxawal talaata 22 ci weeru juin 2021, débrayage à partir de 9h, àllarba 23 ci weeru juin 2021, grève totale. Ñoom nag li ñu seetlu mooy ne daal ay at a ngi nii dañoo gis ne daal fitna bi dafa yokk loolu ci li nga xam ne moom mooy espace scolaire bi, buntu xatal bu ñuy buntu xatal jàngalekat yi. Élèves yi léegi xefatuñu ci kanam ñi nga xam ne ñoom ñooy maître wala professeur, dañ leen di saaga, di leen menacer, te sax léeg-léeg da ngay gis ku yëkkati loxo bëgg a dóor jàngalekat. Li ci gën a doy waar nag, nee nañu léeg-léeg sax ñoom dañuy nemmeeku yenn acteurs yu njàng meek jàngale ñi nga xam ne dañuy mettre pression ci yenn jàngalekat yi nga xam ne dañ leen a fitnaal ngir sax ñu mujj bàyyi mu sedd, bañ coow li jëm kaw. Loolu nemmeeku nañ ko ca Saint-Louis, ca lycée Cheikh Omar Foutiyou Tall, fële nga xam ne moom mooy ca Dakar, lycée Blaise Diagne, Boucotte Diembéring, Mbour, lycée Ndiaganiao, CEM Nianing, Thiès, Bambey Sérère ak lycée Kébémer. Te nee nañu nag naam alerte nañu, alerte yu bëri yëpp taxul autorité yi daal nga xam ne ñoom li leen war moom mooy sàmm bépp agent de l'État ci exercice fonction, dal di ci andi ay saafara. Ñoom sax li ñu seetlu mooy ne tekk tekkaaral bu métti boo xam ne ñoom mënuñ ko sax comprendre. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, nee nañu nag autorités yi sax léeg-léeg ñoom dañuy jàpp ne ndongo bi moom dañ koo war a protéger, ba tax na daal lépp lu leen neex war nañ koo def. Jàpp nañ ne tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi, léeg-léeg sax dinañu def loo xam ne du am, en fait maanaam du am benn sikki sàkk, benn werante ni lii ndongo bi moo tooñ, mais du mujj fenn. G7 a ngi nakkarlu tam fekk tekkaaral ñi nga xam ne Ñoom ñooy autorité académique ak administrative yi, ndax sept syndicats yi nga xam ne ñoom ñoo gën a représentatif nee nañu ñooñee tam li ñu nemmeeku mooy ne daal léeg-léeg dañ dee def preuve de faiblesse, nemmeeku tamit ne dañuy nekk coupable ci kanam élèves yi nga xam ne duñ ci andi benn sanction, duñ leen punir, dara du leen ci fekk. G7 a ngi nakarlu yi tamit dérive yi nga xam ne ñu ngi koy gis di yenn démission yoo xam ne daal mu ngi xëy di wëyandil ci espace scolaire, ñu aju ci autorité administrative yi. Waral nag ñu leen di woo ci seen responsabilité, waaye tamit ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoom ñooy personnel yi yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi te ñuy jànkonteel yooyu jafe-jafe ci seen wàllu liggéey, ñu daal di nag gën a engagé wu fépp foo xam ne daal yooyu fitna nemmeeku nañu ko fa, ñu gën a def bloc ba nga xam ne daal autorité administrative bi dinañu ko pousse mu andi ci ay sanctions ba nga xam ne lu ni mel dootu fa amati. G7 ñoom tamit profité nañ ci point de presse bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fii nii ci Tëngéej, siège CELSA, pour nakarlu yi tamit yenn tentative yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci wàllu perversion suñuy ndaw jëm ci wàllu question homosexualité bi ñu bëgg a dugal ci curricula yi. Waaye tamit ñu ngi nag woo gouvernement bi ci mu waxaat ci li nga xam ne moom mooy matérialisation point accord yi. Naam, marqué woon nañu pause ngir wàllu pandémie bi, dégagé nañ tamit seen responsabilité jëm ci recrutement 5000 enseignants yi nga xam ne nag nee nañu associé wu ñu leen benn yoon ci processus su élaboration ni ñuy recruter. Naam, engagement ministre de l'éducation nationale nag ñoom nemmeekoon nañ ko ci. Loolu daal mooy, Maodo Faye, li nga xam ne mënoon nañu ko jàpp tey ci point de presse bi nga xam ne waa G7 ñu ngi ko doon amal fii ci Tëngéej, ci siège CELSA. Denis Dia Samb pour Sud FM.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Recrutement yi jëlug lu tolloog 5000 jàngalekat itam, professeurs yi nekk ci FASTEF nga xam ne ñoom promotion 2013 la woon ba léegi. Ñoom nag mel na ne daal mbir mi daal am na ci ñooñ ba léegi sax kenn faalewu leen wala boog kenn boolewu leen ci ñi ñuy tànn. Loolu nag metti na leen. Ki leen jiite di Alfousseynou Keita waxtaan ci ak Abdoulaye Diop.
Depuis tey ci suba 1 heure du matin commencé nañu jot ay message, mais message yooyu am na ñoo xamante ne am nañu seen lijaas, école normale lañu jógee, actuel FASTEF, mais dañu leen bind ni mënuñu leen jël, ils sont pas présélectionnés, alors que ñoom remplir nañu conditions yëpp pour ñu sélectionner leen. Lu tax mënuñu leen sélectionner? Sur quelle base? Parce que ñoom lépp lu ñuy laaj, sortant yooyu am nañu ko, am nañu seen diplôme, âge bi permettre na leen pour ñu jël leen, remplir conditions yooyu yëpp, ñu ne leen on les sélectionné leen na. Loolu sortant FASTEF yi duñu ko nangu, parce que autorité ñoo newoon képp ku am diplôme prioritaire nga, dañuy jëkk a jël ñoo am diplôme. Lu tax ñu écarté ay sortant FASTEF ñoo xamante ne am nañu seen diplôme? Te lu gën a grave ci mbir mi, am na ay nit yoo xamante ne ñaar message la ñu recevoir. Bu njëkk bi dañu leen bind message nii dañu leen jël. Deuxièmement, ñu jot envoyé encore ci même nit beneen message di leen ne jëluñu leen. Lu waral loolu? Loolu daf ñuy dafa tey suñu xel, suñu xol, suñu xel, te loolu duñu ko nangu. Sortant FASTEF duñu nangu ñu écarté koo xamante ne am na diplôme am, koo xamante ne am na rempli na condition yëpp, ñu teg de côté pour ñu mun a jël ay clientélisme politique. Loolu duñu ko nangu. Te actuellement ñu ngi recensé ay nit yoo xamante ne jot nañu message, mais sortant FASTEF la. Waa ministère ñu ne dinañ jël. Bu boobaa balaa ngoon dinañ ñëw ak chiffre yoo xamante ne mooy wane ni recrutement bi amul loo xamante ne dafa sérieux, parce que mënuñu comprendre nga ne diplômé yi ñoo xamante ne ils sont prioritaires, nga teg leen de côté, bëgg a jël ñoo xamante ne amuñu diplôme. Loolu fu ñu ko teg? Loolu duñu ko nangu.
Ñoo ko déggandoo. Institut Pasteur fi nu toll nii ci seen communiqué bi wax nañu ne am na ñu bari loo ñoo xam ni gis nañ ci seen yaram ci weeru avril wala ñu gën jàpp weeru mai ci ren jii bi yeneen xeetu variant jàngoro ji nga xam ne moo bokk ci wàllu coronavirus itam, gannaaw ba nga xamante ay tukkikat sax lañ ko jële woon. Mbir moom nag itam ñu ne ñu ngi ñaax askanu Sénégal ñu gën a fagaru bu baax a baax a baax ci matuwaay yi. Abdoulaye Diop.
53 tey jii, 88 démb ñi amee yees ci coronavirus bi gën di jëm kaw. Li ni mel ñu seetlu ko ci jamono yoo xamante ni ñu yor wàllum wér gi yaram dëggal nañu teewaayub variant indien bi nga xamante ni moo gën a gaaw ci wàllante. Docteur Mamadou Ndiaye jiite wàllum prévention.
Les cas qui partent à la hausse, c'est pas la première fois. Nous avions.
Yokkute gi ñu nemmeeku ci cas yi nekkul loo xamante ni lu njëkk la, ndax ba ñuy wax waxi deuxième vague bi sax gisoon nañ ni dañ naan wàññeek yokk, waaye mën nañoo wax ni jamono ji nag cas yooyu yokk na bu baax, lu mat weer mi ngi nii.
Même une tendance à la hausse.
Ak bile situation faw rek ñu wëyal lépp lu jëm ci respect geste barrières yi.
Ñi nañu gën a farlu rek ci mbirum xeex feebar bi. Li ñu waxoon duñ ci teggi tànk, mooy maanaam ko nit ñi nañu gën a góorgóorlu ci geste barrières yi, di sol seeni masque, di raxas seeni loxo, di sorianto.
Lu ñeel wàllum ñàkku gi, directeur de la prévention dalal xel ni Ñàkk boobee am na fi tax muy woo sénégalais ñu jëli seen dose bu njëkk.
Dégg nga, nit ñi quand même nañ dem ñàkku ji aussi pour aussi vaccin am na. C'est vrai que li am taxu koo bëre noonu, toujours day dañuy wut jéegaane di am, amul benn réew mi nga xam ne am na li ko doy, mais nag li am lii ñëw tamit nit ñi nañu ñëw ñàkku s'il le faut, même su jeexee tamit ñu ngi fexe ba vaccin yi di dugg.
Ay variant Covid 19 yu bëri ñu gis leen fii ci Sénégal, mu mel ne loolee jural na njàkkare autorité yi, ba tax na njiitu réew mi ak ñi ngànk wér-gu-yaram dooraat woote yi ngir ñu mën a jëfee lépp luy geste barrière.
Covid bi ni nga ko waxee rek, Ablaye Diop, tey jii 53 nit yoo xam ne gàddu na doomu jàngoro bi bo ci test yoo xam ne def nañ ko ci 1416, gannaaw ba nga xamee ne 22 nit yoo xam ne moom daanaka ñu doon xool di ko contact ci contact bi la bokk. Am na ci ñoo xam ne itam fii nu toll nii ñu ngi ci bérébu fajukaay yi ni ñu koy waxee, waaye 31 yi nag ñoom wàllante ci biir askan wi la. 28 ñu daal di leen di ràññi fii ci biir Ndakaaru, ñett ña ci yeneen diwaan yi. Juróom-benn nit yoo xam ne ñoom daanaka wax nañu ne sauvetage la ñu nekk, cas grave. Am na it tamit 60 nit ak maanaam 60 doomu aadama yoo xam ne dañoo tawat, ñoom wax na dañoo tawatoon, wax nañu léegi wér nañ ci tawat ji. Kenn nag ñàkku ci bakkanam diggante démb ak tey, waaye 333 ci ay doomu aadama yore doomu jàngoro bi ñoom ñi ngi daan di nemmeeku fi ñu toll nii ci bérébu fajukaay yi ñëpp buñ ko xayma ci wàllu coronavirus bi fi ñu toll nii. Ci wàllu campagne bi jëm ci wàllu ñàkk yi itam daanaka mi ngi wéy ba léegi, daanaka 4066 yoo xam ne wax nañu ne ñàkk nañu leen. Bu ñu xaymaa nag ba ñu tàmbalee ba suñ jon yàlla te jii, li ñu fi ñàkk lépp ci ay sénégalais toll na ci 400,086 yu toftale 606. Ci wàllu nawet bi, ci xabaar yi ba léegi, ren ji ci la ñuy daal di dem liggéey. Service bi nga xam ne moo yore wàllu service d'hygiène ci wàllu cet gi ñi ngi taxaw temm daal ngir xeex lépp loo xam ne jëm na ci wàllu tawat ji nga xam ne ñaare bu bët sébbee day takk lool ci askan wi, mu di wàllu paludisme, di wàllu sibiru bi. Fii nu toll nii am na nag pëndëx buñ fas yéene xëpp daal itam ngir rek daal nit cet geek yu demee noonu le ba yoo woowule doomu jàng di joxe doomu jàngoro ji wàññeeku lool buñ ko jeexul itam. Ba nga xam daal Armand Seck mi nga xam ne moo di chef bi nga xam ne moo jiite brigade département bu Pikine ci wàllu service d'hygiène, am na ay kaddu yooyu waxtaan na ko ak Habsa Elimane woon, ñu déglu ko.
Wàllu prévention wala aar sibiru bi ci nawetu ren bi tàmbali nañ ko déjà. Ñun waa service d'hygiène dañ ko def ci ñaari plan d'action. Benn plan d'action bi mooy jéem a fexe ba lépp loo xam ne dafay nekk encombrement wala gravat bu ñu munti fekk ci biir dëkk bi nga xam ne mën na indi inondation, ñu jéem a xeex ak moom pour que ñu éviter que ndox mi taa ci mbedd yi pour mën a nekk ay gîtes larvaires yoo xam ne dinañ indi ay yoo yuy mat nit ñi pour jox leen sibiru. Donc boobu démarré nañ ko déjà ak waa UCG. Service d'hygiène dañoo créer ren benn plan d'action bu ñu tuddee alerte gravat. Waa UCG lañ ciy liggéeyandool, dañuy dem sur le terrain, bu ñu gisee gravat ñu envoyé message au service d'hygiène, ñu wàcc sur le terrain pour que ñu xeex ak future inondation ci biir nawet bi. Beneen fànn bi mooy xeex yooyu. Dafa am ñaari pàcc. Yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir ndox yi, pour ñu tàmbali ko il a fallu que ñu dem sur le terrain xool ñaata gîte larvaire moo nekk ci biir département bu Dakar. Fi nga xam ne dafa am ay canalisation, population bi dañ cee branché wu clandestinement, moo tax foofu dafa am ndox te warutoon am ndox. Ndox moomu nag dafa indi mu am ay doomu yoo. Foofu dañ fay def délarvation. En même temps bassin de rétention yooyu aussi jël nañ matuwaay pour mën koo délarver. Buñ ko defee pare nag ci la ñuy jël engagement pour puudar dëkk bi yëpp et puis aussi jël suñuy matuwaay pour jéem a def li ñuy wax désinsectisation.
Kañ ngeen ko fas yéene door?
Waaw, bind nañ plan d'action bi. Li nga xam ne tamit moom lañ soxla ci wàllu matériel ak produit, am na ci loo xam ne autorités yi joxe nañ ko ba pare. Instant bi mu nekk nii ñu ngi xaar mairie yi nga xam ne indeeguñu seen produit. Comme ça bu mairie yëpp dajee, parce que ren liñ bëgg mooy duñ fi nekk di pomper benn commune bàyyi beneen commune. Dañuy ñaan autorités yi pour ñu dimbali ñu ba nga xam ne population bi yëpp ñoo koy yëgandoo, nga xam ne benn semaine la ñuy jël attaqué département bi yëpp, parce que boo xeexee ak yooyu nekk Cambérène bàyyi beneen commune, léegi yooyu mën nañ déplacé wu dem ci commune boobu. Bu rémanence bi jeexee du yàgg ci environnement bi, automatiquement yooyu mën nañ dellusiwaat encore nenaat mu indi ay problème. Incha allahu rabi début mois de juillet bi service d'hygiène dina dugg ci biir Dakar xeex ak yooyu yëpp da nga xam ne léegi sibiru incha allah mën naa mu wàññeeku bu baax a baax ci biir Dakar.
Général Moussa Fall mooy ki nga xam ne léegi moo jiite, moo nekk commandant ci wàllu gendarmerie nationale fi nu toll nii, directeur bi yor itam wàllu justice militaire, ndax daal dafa wuutu nag ci poste boobule kii di général Jean Baptiste Tine mi nga xam ne sax nee ñu dafa waroon a dem retraite yàggatul, ay weer yu néew ci desaatoon moo waroon dem retraite. Général Fall nag wax nañu ne kenn la koo xam ne kii fu bari jaar na fa ci wàllu l'armée bi, nekkoon na it koo xam ne kii Daal maanaam commandant bi nga xam ne moo jëlaat gendarmerie ci Sénégal gi yëpp wërngal kàpp, nekkoon na ci numéro 2 ci gendarmerie bi. Am na nag ay postes yu bari yoo xam ne yore woon na ko, demoon na sax ba nekkoon poste gouverneur du palais. Ay jaar-jaaram ak Ndeye Marème Ndiaye.
Général Moussa Fall, ku ñu ràññee la ci liggéeyam, moom mi nga xam ne moom la ñu tabb yees mu nekk haut commandant de la gendarmerie nationale. Moom yàgg na wane boppam. Su fekkente ne nag tey jii ñëpp daal di nañuy manko daal di rafetlu liggéey bi nga xam ne nag jot na ka amal ci fépp fu mu jaar. Moom moomu nag di général Moussa Fall, ràññee nañu ko nag ci ñaari gox yii di Dakar ak Ziguinchor, ndaxte fa li nga xam ne moom mooy ca Casamance, foofu gis nañu ne ba mu fa nekkee moom moo jàppoon sax ñi nga xam ne ñoom ñoo fàttoon bakkenu Omar Lamine Badji, nekk benn militant bu Parti démocratique sénégalais, nekk it ki jiite woon conseil régional bu Ziguinchor, te ci 30 fan ci weeru décembre bu atum 2006 la ñu ko faatoon. Ki nekkoon gouverneur du palais di général Moussa Fall, moom it ba mu jaaree fa li nga xam ne moom mooy ca section de recherche bu Colobane, foofu it daal dinañu ko fay ràññee, ndaxte ci foofu la daal di fexe nag mëne yenn ci ay enquêtes yoo xam ne daal yu am solo la, ay enquêtes yoo xam ne nag tax na daal ba ñu jàpp ci ay nit yu bëri. Foofu nga xam ne sax moom mooy ca état major bu Conk, am na ay dossiers yu bëri yoo xam ne nag jaar na ci ay loxoom, te it moom mu daal di ci def liggéey buñ ci ràññee, ndaxte moom moo tax ba ñu daal di taxawal nag benn poseur de bombe bu yëngu leen. Moom it moom moo gàntal ab attentat bu ñu waroon a amal jëmale ko nag ci président Abdoulaye Wade, ñu taxoon sax ñu tegoon ci loxo ku ci mel ni Abiboula Touré. Moom moomu di général Moussa Fall, ba mu nekkee ci section de recherche la ñu nemmeeku ne jàpp nañu nag drogue gu bëri fa li nga xam ne moom mooy ca Mbour, drogue gu weesu woon 2 tonnes.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Ndeye Marème Ndiaye. Am na it benn atelier boo xam ne dañ ko amal ngir rek jëm ci projet MM3 boo xam ne bii programme la bopp, programme mondial la sax bu OIM ak PNUD, nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu waajal rek ay mbir. Ca njaarim nag lañ ko doon amalee. Seen yéene moo doon projet boo xam ne bi dañ koy dugal ci xeexaale ci migration bi, waaye nag mu jëm ci wàllu développement, ndax buñ ci waxtaanee tukki beeg yu demee noonu le dugal ko ci mbir yi mën na faa amal njariñ lool. Adama Ndiaye.
Fexe ba migration bi doon la nga xamante ne dinañ fa mën a sukkandiku ba doxal suñu koom, mu di phase de jàppandoo. Loolu lañu naal ci li nga xamante ne mooy projet bu yaatu bi nga xamante ne moom la ñu tudde jàppandoo. Mu doon projet ba nga xamante ne ñetti kuréel ñoo ko seq, mu di organisation internationale bi yore wàllu migration, direction générale bi jàppale sénégalais yi nekk ci bitim réew ak agence régionale bu développement bu Ndiarème, mu di ARD. Ibrahima Thiam mooy responsable bu programme boobu.
Dem ci mbëkk mi moom loo xamante ne la, c'est naturel, mais OIM lu muy promouvoir mooy migration boo xam ne dafa wóor, une migration sûre, ordonnée et régulière, mooy bu wóor, bu jaar yoon. Et à travers cela nag dañu am OIM si jàppandalu ndimbalu coopération suisse ak techniquement avec accompagnement wu DG ASE ak également programme des Nations Unies, def naka lay gox goxaan yi ak ñi nekk ci kaw, mooy côté ministère, naka la ñuy lëkkaloo ba suñuy tëgg suñu ay politique de développement ñu mun ci boole aspect migration, ba diaspora bi ki nga xamante ne moo war a migrer nekk ci gox yi am ay difficultés, ñu mun ko boole ci lépp luy développement au niveau local.
Programme boobu dafa ñëw rek yokku ci programme bi nga xamante ne mooy phase une bi nga xamante ne dañ ko tëj ci atum 2016. Samba Laobé Mbaye mooy directeur ARD.
Tey nag dañu ñëw pour gën a connecté waat si Jàppandoo 2 bi, def lu ñuy wax connexion entre migrants yi, entre collectivités territoriales yi, secteur privé yi, ba pare xool naka la ñuy mettre en place benn fonds, ubbi ay bureau au niveau de la région, au niveau des communes, et mettre en place des dispositifs d'accompagnement de ces projets de affaire de migrants.
Nañ jàpp ne projet bi ni mel nag ñu xayma ko ci 100 million yu jàpp 15. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
El Hadj Malick, ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf, moo dañ koy door rek wàllu handball. Tey ji nag la ñuy amal li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllu final bi diggante nag équipe bi di Cameroun ak Angola lay doon. Équipe yooyu sax ñoom qualifié nañ ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllu Coupe du monde bi, war ci ànd nag ak équipe bi nga xam ne moom moo nekk Tunisie ak Congo. Sénégal nag moom moo jël cinquième place bi ginnaaw bu mu gagné RD Congo dem 24 à 14. Seydou Diouf, président fédération sénégalaise bu handball, mu ngi def bilan wu participation wu Sénégal, ñu déglu ko.
Waaw, en tant que président fédération, amuñu mbégte bien sûr, am nañ lu ñu metti parce que bi ñu ñëw fii dañu ñëwoon pour am objectif ne néew gaa néew war nañu mën a qualifier championnat du monde. Te dama xaw waxoon xale yi sax que dañu war a def plus que li ñu defoon Brazzaville, maanaam indi raaya bi Sénégal.
Loolu nag Yàlla dogalu ko, Yàlla dogalu ko. Équipe yi dañu progressé. Tey boo gisee équipe bu mel ni Tunisie, gis équipe bu mel ni Congo, kenn xaaru leen woon ci niveau bi ñu indi tey ci CAN bi. Loolu mooy li muy tekki rek, mooy li am solo mooy liggéey, bañ a nelaw ci say victoire, bana jàpp rek ne victoire yi amoon dina la permettre nga demaat fu sori. Donc ay jàngat lañ ciy tiré. Xam nañ ne peuple sénégalais bi ñu ngi woon ci suñu ginnaaw, Yàlla joxuñu ndam li. Loolu wax fa dëgg Yàlla nekk na lu ñu metti trop. Waaye bu ñu xoolee aussi comportement bi xale yi wane ci ñaari match yi mujjee, nga xam ne muy face au Nigéria ak tey RDC bi nga xam ne daan nañ ko daan bu yaatu. Te RDC bërki Dembo Ndiaye, ñun ak ñoom ak Angola ñoo nekkoon championnat du monde. Tey RDC moo nekk ci ginnaaw Sénégal, nekk sixième. Donc ñun ñu jël cinquième place bi. Loolu dafay wane ne aussi xar kanam bi xale yi wane, naam bu ñu desoon ci seen déchet défaite bi rek, échec total lay doon. Waaye ci échec bi ñoom jógaat nañ ba tey mën ñu jox ñaari ndam yu yaatu yoo xam ne dañu bégal ñëpp ñoo xam ne ñëwoon nañ tey di seen seetaan match bi fii. Loolu nag li muy wundu rek mooy ñun dañu jëloon option ne suñu groupe bi ñu amoon 2018 dañ koy maintenir ci li ci gën a bëri. Naam am nañu ci wàññeeku, ku ci mel ni suñu gardien bi nga xam ne moom moo nekkoon lu ëpp ci équipe bi, am na ci amoon na ci solo lool.
Ñu wax ci wàllu football ak tamit li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllu Euro bi. Tey fi ñu wax yéen fi mu toll nii nag ci groupe E bi, Suède ak Slovaquie fi mu toll nii zéro bi partout la. Football na 2 minutes 20 simili ak benn. Am na tamit ci kanam tuuti 16h Croatie, République tchèque, Angleterre wala daje ak Écosse. Moom la match bi nga xam ne moom ñëpp a ngi koy xaar. Ñu wax ci wàllu football ba tey ak tamit ci raw gàddu gi fi nga xam ne rek moom la ci wàllu Sénégal, ci lépp loo xam jëm na ci wàllu 20e journée bi. Bokk na ci nag match yi dimanche lay am ci Ligue 1 bi: Dakar Sacré-Cœur, Teungueth FC, Casa Sports, CNEPS Excellence, Pikine Ñaari Tali, Gorée ak Diambar, Stade de Mbour ak Jaraaf, Génération Foot ak Mbour Petite Côte, Ndiambour ak Douane. Ci Ligue 2 bi tamit samedi ci suba si am na Jamono Fatick ak Renaissance, Demba Diop ak Port, Wakam ak équipe bi nga xam ne moo nekk nag Dakar Université Club. Ci dibéer ji am na nag ci Stade Ibrahima Boye, Guédiawaye Football Club, Thiès FC, Linguère ak Sonacos. Ña match yi war am na ci CNEPS nañ ko dàq ba jëma jëma, ndaxte kat CNEPS nañ fi mu toll nii amatul benn kaaraange, moo tax duñ fa amoon ay match championnat. Hadj Maodo.
Jërëjëf El Hadj Malick. Kon nag ñu dem ci xët wi nu jagleel wàllu aada ak cosaan.